Coowal borom ñaari tur ci réewum Sénégal, ñu jàppate ci benn waaju siiw ci TikTok, ñuy koy woowee Zal Mbaye. Zal Mbaye di 21e suspect boo xam ne jàpp nañ ko ci l'enquête boobu nga xam ne ñeel na ab réseau boo xam ne daal jàpp nañ leen foofee ci Kër Massar. Gendarmerie nationale bu Sénégal daal di nekk def leneen lu xam ne ab liggéey la bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni kii nga xam dañoo njort ne ab borom ñaari tur la, daal nañ koy teg loxo foofee ca brigade de recherche bu Kër Massar. Moom Saliou Mbaye, ñu gën koo xam ci Zal, moom daal daal di ne rek daw foofee nga xam ne moom mooy ca Nioro di Rip, ginnaaw bi nga xamee ni coowal Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ma ngay jaaba jonge, ci la xelam dalatul daal, mu daal di fëx nu ay bagage sam teeri jiyee foofu ca Nioro di Rip, fas yéene dem foofee ca Gambie. Takk der yi dañ koo dogale foofee ca quartier Nourou Laay, daal di koy teg loxo foofee ca frontière Gambie ya nga xam ni fa la naroon a daw ba faw, waaye nag jot nañ koo teg loxo. Rebondissement ci biir Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam fii ci diwaanu Thiès, Cheikh Ahmadou Gueye la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ne rek takk jabar ci ay fan yi ñu weesu, muy rebondissement bu am solo ci mbir mi nga xam ne daal nañ ciy teg loxo ñaar ñooñu nga xam ne tudd nañ leen te ñu siiw lool. Ci jàpp gu bees gi nga xam ne jot nañ koo jàpp ñeneen ci ñoom, ñu gis ni rek am na ci waajoo xam ne daal mi ngi wuyoo ci turu Cheikh Ahmadou Gueye, daal nañ koy jàpp ci diwaanu Thiès. Brigade de recherche liggéey liggéey boobee nga xam ne ci ginnaaw bi nga xamee ni waa ji moom gis na ni rek enquête kat yi ñoom ñi ngi ci ay tànkam. Profito moom Cheikh Gueye daal di rek takk soxna, daal di impo ci tàng-tàng ba ngir rek mën a làqatoo loolee, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi daal di nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne teg na wàllum alibi ba nga xam ne daal dañoo gis ni rek dafa insolite lool. Takk jabar ngir wane ni du góor jigéen, noonu daal la ko Cheikh Gueye doxalee, waaye nag li nga xam ne moom mooy liggéeyu enquête kat yi daal di ne rek mucc ayib. Dañ ko tegee loxo ci lañ ko rek defal test, gis ni rek moom dafa am jàngoro ji nga xam ne moom mooy jàngoroy sida te yàgg na ci moom lool. Waral sa xel dalatul kan la ko wàll, kan moo ko wàll ak ñeneen ñan la ko wàll. Beneen kawte foofee ca Bignona la xewee ci ginnaaw bi nga xamee ne ab studio daal la ñu toje xaaju guddi, muy le 15 février 2026. AS daal di dem ca brigade de recherche bu commissariat urbain bu Bignona ngir signaler loolee nga xam ni moom mooy càcc googee ñeel studio ba nga xam ne mi nga woon foofee ca quartier Déggo. Ñu daal di fay jël rek ordinateur portable, table mixage, waaye tamit microphone boo xam ni bu am doole la, waaye nag 13 000 francs yoo xam ne ab koppor la. Moom sàcc ba ci ginnaaw loolee lépp dafa fàtte ab saagam boo xam ne daal bi ñu nemmeekoo ci biir gis nañ ni rek ba fees dell ak ay kayit yoo xam daal ay kayitam la, lu ci mel ni ab carte à grise, benn certificat d'expiration de peine, ñuy wane ni rek waajee ca kaso ba lu jóge, ak ay documents yoo xam ni daal permettre nañu daal di koy identifier ci nu mu gën a gaawee. Ñu gis ne rek mi ngi wuyoo ci turu MNS, am 27 at, di ouvrier boo xam daal mi ngi dëkk ci quartier bu ñu naan Nematu Laay, daal di rek génn kaso le 4 février 2026. Ginnaaw bi mu amalee loolu lañ ko localiser nag ci benn gargote ci benn quartier, mooy rek benn mbir moo xam ne daal bu doy waar la, ndax waaja nag bañ ko fa fekkee dañ ko rek teg loxo ci anam yu mucc ayib, daal di koy placer en garde à vue. Ci ginnaaw bi nga xamee ni waa ji moom daal dinañ koy déglu, li mu wax rek moom mooy weddiwul dara ci li nga xam ni moom lañ koy toppee. Wax ci dolli xaalis ba daf koo sàccoon nee na ngir réparer portable am, ma ni ko portable. Càcc gi ñu nemmeeku ni bëri na lool ci réewum Sénégal. Ci diwaanu Thiès, 3 weer la ñu tëj ki nga xam ni moom mooy waa ji di wuyoo ci turu a nget, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ab càcc la amal ci fii diwaanu Thiès. Moom waajoojee nag am 23 at, ñu gis ni rek da doon yéeg ngir tëb ci kër ki nga xam ni mooy wuyoo ci turu Dee Sadio ngir sàcc ab téléphone portable am, ba tax na nag ñu teg ko loxo. Ginnaaw bi mu jaabantee ci buntu kër gi ay diir la jékki-jékki rek daal ni sarax ci biir kër gi. Na xamul fu mu jaar, ñuy njort ni rek dafa tëb miir bi, waaye nag dafa jubale rek ci portable ba di ko jéem a débranché. Biñ ko tegee loxo nag, mu tontu moom waajoojee mooy rek damay ñaan ndox, ñu ni ko ndox. Loolee sax tax ba ñi nga xam ne nag ñooy parquet bi daal di nañ ko tëj 2 atu kaso yoo xam da koy tëdd, waaye nag tribunal ba moom daal dina koy tëj 3 weer yoo xam ne daf koy tëdd ca diwaanu Thiès. Ñu gis ne rek waa ji kenn gënu koo dëgër fit ak ki nga xam ne moom la lëkkalool. Ñaar ñooñee, kenn ki di wuyoo ci turu F Camara, keneen ki M Saw, taxaw nañu kanam àttekat bi nag. Liñ leen di toppee mooy rek ay ngànnaay ki bal yoo xam ne dañ koo sàcc foofee ca base militaire bu Thiès. Ñoom gaayooyee rek daal nañu taxaw ci kanamu tribunal. Mbir mi nag mooy ki nga xam ne mooy F Camara da doon liggéey ci ab chantier boo xam ne daal dafa for rek ab saak bu fees dell ak bali fet. Ci ay Doom la jël bali fetal yooyu daal di koy jébbal ki nga xam ne nag moom mooy M Sow ngir mu jaay ko. Waaye kanamu baar bi, M Sow moom daal ne wax ni rek xamul woon li nga xam ne moom moo nekk ci biir saak bi, ni rek xamul woon ni lii ay ngànnaay ñoo ci nekk wala ki bal, ni rek ki nga xam ni moom moo ko bàyyee saak bi moom da ko bàyyil rek dem. Ba tax na nag réquisition bi moom mooy 3 weer yoo xam dañ koy tëdd ngir F Camara, waaye 2 weer yoo xam ni moom da koy tëdd M Sow. Verdict bi nag mooy rek F Camara daal nañ koy rek tëgg 3 weer yoo xam da koy tëdd, M Sow di koy tëj benn weer boo xam ne da koy tëdd. Ca ñaaxeen lañu jëm, 17 xar la waa ji sàcc foofee ca Ndoob, di ab càmm boo xam ne daal am na lu toll ci 30 at. Daal nañ koy teg loxo. Liñ koy toppee nag moom mooy 17 xar yoo xam ne daf ko rek sàcc. Loolee waral sax gendarmerie bu Pekes daal di ubbi ab l'enquête ngir mën a rek topp loolee. Ginnaaw liggéey bu yaatu, ñoom gendarme yi gis nañ rek li nga xam ne moom mooy xaaju gétt gi, waaye nag ñu gis ne rek yenn ci mala yi ñoom jot nañ ko rek rey, daal di koy tong-tong. Ki nga xam ne nag moom la ñu jàpp moom daal di ne rek doon waajoo xam ni nemmeeku nañ rek dugg ba génn ba foofee ca kaso ba, moom rek daal na koy miin. Ba tax na nag ñu daal di koy placer en garde à vue. Ba tax na nag l'enquête ba moom ma ngay wéy rek ngir xool ñan la lëkkaloo ngir def mbir moomee. Ci diwaanu Mbuur, 20 at la ñu tëj ki nga xam ni moom moo am lu toll ci 70 at. Alassane Omar Sow lay wuyoo, ñu koy toppee ay mbir yoo xam ne amoon na ca 2021 ci digganteem ak xale bi di Ka Fay. Jamono jooje nga xam ni 12 at rek la am. Ni rek li nga xam ni moom lañ koy toppee moom mooy rek mbiri yàqtaan. Ñu gis ni rek li nga xam ni moom mooy mbir moomee ba ko tribunal ba saytoo di ñu gis ni rek am njuumte la. Ba tax na nag procureur ba doon laaj ak 20 at yoo xam ni daal daf ko war a tëdd. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy victime bi di ab xale bu jigéen daal ne am doom joo xam ne daal fi mu ne nii am na lu toll ci 4 at. Verdict bi nag ñu koy xaar le 20 mars bi ñu jëm si sax mbaaw. Ñu gis ne rek ki nga xam ne ab waay la boo xam ne daal day mbubboo diine di Alioune Gueye, ñu daal di koy rek teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne dafay simuler ay conversion yu bëri, maanaam daal dafay tuub di tuub di tuubaat. Jàkk ju mu dem rek daal di fay présenté wu ni rek bokkul ci diine ji, di def bëgg dugg ci diine ji. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy julli ci yenn jàkka yi di ko jàppale. Li muy def rek moom mooy dafay rek présenté wu ni ab chrétien la, dafa bëgg dugg ci diine l'islam. Ci noonee rek lañ koy dajaleel ay koppar daal di koy jébbal. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag def na ko ñaar wa ñetti yoon, ñu daal di gis kanam gi daal di fes lool ci TikTok. Moom waajee nag ba mu demee ci beneen jàkka lañ ko fa xàmmee, daal di koy ndiiraan. Muy rek ñeenti jàkka yoo xam ne gis nañ ni rek ciblé woon na leen. Ba tax na nag ab l'enquête nag daal nañ ko ci uppi foofee ca parquet bu Guédiawaye. Waaye nag Kër Massar ñu gis ni rek journaliste bi moom mi ngi sous contrôle judiciaire, di ab journaliste bu RTS. Ginnaaw bi nga xamee ni daal teg nañ ko loxo ci mbir yu góor jigéen, daal nañ koy placer sous contrôle judiciaire. Yeneen ñaar ñi nga xam ne jot nañ leen tegaat loxo ci mbir moomee, muy ñaari nit ñoo xam ne daal ñi ngi sous mandat de dépôt. Liñ leen di toppee nag moom mooy association de malfaiteurs, waaye mbirum góor jigéen rax ci dolli nag di wàllante sida te teg ko ci tayif. Ba tax na nag ñu leen di toppee it li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum setal xaalis. Ab enquête daal ñu daal di koy poursuivre ci instruction ci tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir mën a xam mbir moomee naka la dayo bi toll ca Ngaay Mexe. Benn waay ju wuyoo ci turu a Jàllo la ñu teg loxo. Waajoojee di ab conducteur engin lourd, ñu daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne day fa yor benn cornet chanvre indien. Waaye nag li nga xam ni moom la défense bi wax ci kanamu àttekat yi mooy rek waa ji dafay rek tux li nga xam ni moom mooy chanvre boobee ngir fàtte rek li nga xam ne moom mooy coono yi nga xam ni moom lay jànkonteel ci biir liggéey bi. Lay waral sax tribunal ba ni comme que noonu la demee daal nañ ko tëj 2 weeru kaso yoo xam ne da koy tëdd, waaye nag verdict ba ña ngi koy xaar. Ci diwaanu Thiès ba léegi la ñuy desandi ak mbiri chanvre indien, ci ginnaaw bi nga xamee ni 125 grammes chanvre indien la ñu jàpp foofee ca R100. Waa ji wuyoo ci turu a jigo moom daal daat nañ koy teg loxo ci njaayum yàmba ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ koy rek jàpp ay yooni yoon ci lu nu mel. Kay layool nag li ñuy wax ci kanamu jury bi rek moom mooy ki nga xam ni moom mooy a jigo, yàmba joojee daal da koy consommer ngir rek faj li nga xam ni moom mooy asmaam, ñu ni ko asma. Waaye nag réquisition moom mooy rek loi bi daal di rek appliqué wu strictement ci ki nga xam ni moom la ñuy rek teg loxo, waaye nag délibéré bi ñu koy xaar mu ngi ñëw. Tiwaawan, ki nga xam ni waa ji moom dañ ko teg loxo rek ci ginnaaw bi nga xamee dañoo fekk ci téléphone am ay image yoo xam ne daal image yu doy waar la te ñaaw te ñu koy tere fii ci réewum Sénégal, muy rek góor ak góor yuy sëy, jigéen ak jigéen yuy sëy. Ñu gis ni rek waajoojee buñ ko tegee loxo daal daan nañ koy l'enquête, nemmeeku ni borom ñaari tur yi la. Bañ ko defalee test nag gis ni rek dafa am jàngoroy sida. Ba tax na nag lii nga xam ne moom mooy enquête bi ñu ubbi ngir leeral lépp li nga xam ne rek mbir mi aju na ci ak fi nga xam ni moom mooy dayoo réseau boobee.
Diwaanu Mboro, benn xale bu jigéen la yaay ji doon tere ab faram daal mu bañ, yaay ji xuloog moom, ñu jàppante, mu duma yaay ji ba mu ni làcc ndax farwa. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon na mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Ku ne gis na ni réewum Sénégal fi ni lu Yàlla xam doy na. Revue de bi nag dafay rek indi ay leeral lu jëm ci wàllum njuuj njaaj ak yi nga xam ne mooy ñaaw yi nga xam dañ koy gis foofee nag ci Kër Massar. Ñu gis ni rek ab réseau bu mag ma nga fa, waaye nag ñi nga xam ni kenn ëpp leen fit ñëw ba diwaanu Thiès ci base militaire di fa sàcc ay munitions. Waaye nag lii nga xam ni moom moo gën a doy waar mooy waa ji nga xam ni mi ngi wër jàkka ju ne di fa tuub, ba tax na nag ñu xàmmee ko ci TikTok. Xaw tuuti sax nit ñi dal ci kawam, waaye nag mi ngi noonu. Foofee ca Bignona, benn waaye dugg ci ab studio sàcc fa ba noppi fàtte fa saagam yi nga xam ni mi ngi ay document am. Waaye nag ca diwaanu Mbuur ak Touba ñu gis ni rek wàllum yàqataan, waaye wàllum ñollo ak seneebar ci diwaanu Thiès, Ngaay ak Mexe. Waaye nag mbokk yi, ci wàllum technologie TikTok tax na nag ñu jàpp yenn ci suspect yi nga xam ni daal nemmeeku nañ ni daal wax dëgg Yàlla seen place du ci biti. Autorité judiciaire yi nag ak gendarmerie ñi ngi rek wéyal intervention yi ngir rek garanti suñu kaaraange, waaye tamit mën a sanctionner ñenn ci defkatu ñaawteef yi. Kon mi ngi noonu. Suñu jógee ci suñu revue de presse, ku ne xam na ni dañuy dem ci suñu actualité des faits divers, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi moom jàmm te deew ko dara mu boole ñu ko ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli sutura fépp fu waay mënta nekk, Yàlla na la Yàlla sàmm. Mbokk yi, xarit yi, ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse, dañuy ñëw rek ci suñu actualité des faits divers. Ci Nioro du Rip nag lañu jëm, ci arrestation tiktokeur bi nga xam ni moom la ñuy wax Zal, muy benn waajoo xam ne daal gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, mu doon def lu ko neex, di wax lu ko neex ba xale yi di ci toppaat, mu doon daa ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la. Bokk na nag ci ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci mbir yu góor jigéen. Buñ ko nattee nag muy 21eelu nit bi nga xam ne jot nañ leen a teg loxo ci enquête bi nga xam ni tàmbali nañ ko foofee ci Kër Massar. Gendarmerie nationale bu Sénégal daan ne enregistré beneen avancée bu significative ci benn enquête boo xam ne daal mi ngi jëm ci benn réseau boo xam ni brigade de recherche bu Kër Massar ñoo ko tàmbali. Ñoom ñoo ci liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni ay arrestation yu bëri daan nañ koy amal ci bis yi ñu weesu. Investigation yi daan na leen di jëmale bi yoon ci benn waajoo xam ni mi ngi wuyoo ci turu Saliou Mbaye, ñu gën ko xam ci TikTok bi ci turu Zal. Moom Zal, ginnaaw bi nga xamee ni mbir yi riir na, commencé am ay coow, dafa daw ngir jéem a génn réew mi. Noonu la mbir mi demee. Moom moo gënoon a xam ni nañ ko woo, yëg na ni nañ ko woo, mu daw. Ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir mi éclaté na, bu ma nee mbir mi nag mooy mbiri Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moom mooy Djibril Dramé. Moom Zal Mbaye ci la dawee génn Dakar, daw ci département bu Nioro, muy foofee ci région de Kaolack, daal di fay làqatu. Bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu jege dossier bi, ki nga xam ni moom la ñu teg loxo dafa yaakaaroon ni dina mën a dund foofee ci benn quartier bu calme buñ naan Nuuru Laay. Foofa la nemm di wax ni rek day xaar bis bu rafet ngir jéggi frontière yi dem Gambie, ndax soo dee xool ak proximité géographique bi mu profité ci. Waaye nag coordination bi nga xam ne am na ci diggante unité territoriale gendarmerie tax na ñu daal di koy teg loxo rapidement ngir retracer yenn ci déplacement mi. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag alerté nañ leen, brigade de recherche bu Kër Massar, ñoom élément de brigade territoriale bu Nioro ci commandement wu adjudant chef Souleymane Thior, daan nañuy teg en place benn dispositif de surveillance bu discret. Noonu lañ def suspect bi, ñu daal di koy localiser ci ngoon gi, guddi gi foofee mu làqatu. Ci guddi gi ñu dem jëli ji ko fa. Ci ginnaaw bi nga xamee nag première information yi daanu na, muy rek mbir mi am na ci jàmm, ndax moom kenn fitnaalu ko, kenn dóoru ko, dañ koo jàpp ni rek comme ça. Waaye nag muy 21eelu nit boo xam ne teg nañ la loxo ci mbiru enquête boobu nga xam ni ba léegi mi ngi woy di yaatu, te ñu bari seen xel ñaaw na. Ci noonee lañ ko jàpp, daal di koy placer en détention, wëlbati ko transféré ko Dakar.
Foofee nga xam ne nag dañ koo jébbal ñi nga xam ni ñoom ñooy enquêteurs yi nga xam ni ñoom ñoo yor dossier bi. Ci audition yi nag, dañuy xaar mu leeral moom lan mooy rôle am exact ak yenn ci éventuelle connexion yi nga xam ne am na ko ak yenn ci suspect yi, waaye nag yaatuwaayu activité yi nga xam ni moom la ñuy toppee réseau boobee. Ñu fàttali leen ni Zal Mbaye, suñu sukkandikoo ci démbam, ci TikTok la feeñee léegi nii, mais mosul nañ ko jàpp ci benn mbir moo xam ni mbir mu ni mel la, wàllum góor jigéen la, foofee ca Kaolack ba filmer ko. Loolu nag bu fekkee c'est confirmé, élément boobu mën na diisal dossier bi ci appréciation judiciaire bi. Loolu nag muy, mbokk yi, mbir mi nga xam ni amoon na te ñu ko doon bay bayal depuis première arrestation yi ci Kër Massar. Enquête bi dafa commencé jël nag ce qu'on appelle une dimension nationale, ñu impliqué ci localité yu bëri, waaye nag ñu mobiliser différents services gendarmerie pour ñu liggéey ci. Autorités yi ñu ngi continuer di def ay l'enquête, waaye nag ngir identifier yenn ci complices yi nga xam ni kenn xàmmeegu leen wala kenn gisagu leen, waaye tamit retracer yenn ci flux financier yi nga xam ni njort nañ ni ku ci nekk ci ñoom am na ci responsabilité individuelle, waaye nag suspect bu nekk ci ñoom ñu lay déglu. Di wax ni rek, mbokk yi, mbir yi borom ñaari tur yi fi ne nii dafa doon mbir mu doy waar boo xam ne daal ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Kii nag dooleeku na ci ñi jàpp muy Zal Mbaye, te ci ginnaaw Zal Mbaye laata loolu, ndax bu leen fàtte ni ci diwaanu Thiès jàpp nañ fi barki Dembo Njaay, muy benn waajoo xam ne Cheikh Ahmadou Gueye la tudd. Cheikh Ahmadou Gueye moom borom ñaari tur yi la. Xam naa ne dem na ci réseau bi ba commencé miin, mbir yi éclaté. Mbir yi nag bi mu éclaté, ñoom ñëpp kenn sa fit toogatul, ñii di taw di génn réew mi, ba ngeen déggoon ni suñu autorités yi tëj nañu frontières yi ngir mën a rek cerner li nga xam ni moom mooy réew mi, waaye tamit fexe ba bu kenn rëcc, ndax ku ci nekk ci ñoom rek am nañu sa dossier te dinañ la topp, ndax mbir mi dafa dem ba compliqué, ndax daa dem ba rax ay jàngoro yoo xam ni jàngoro yuy lore la, muy feebaru sida. Cheikh Ahmadou Gueye bi mu yëgee mbir mi, moom dafay adopté benn stratégie boo xam ne nee nañu dafa insolite, noonu la ko enquête kat yi waxee, ndax bi nga xamee ni mbir mi éclaté na, automatiquement ci la góorgóorlu fexe labat ab soxna, def ci kéemtalaay kàttanam, joxe may gu jëkk, fexe daal ba lépp yemb, ñu may ko soxna. Te ginnaaw biñ ko mayee soxna, ci la tuuram ñëw, ñu koy wër di ko wër ba jàpp ko. Ñu gis ne rek ab jeune la boo xam daal ab hôtelier la. Waaye nag ci ginnaaw biñ ko jàppee dem defal ko test, ñoom def waa kër docteur dañoo gis ni dafa am jàngoroy sida te jot na consommer mariage am, tëdd na ak soxnaam. Léegi puisque tëdd na ak soxnaam, xam naa dañuy obligé moom it jël soxna si demal defal ko test, ndax benn rapport bi mën naa indi kii te kenn xamul ñaata yoon la. Muy mbir mu doy waar. Ñoom enquête kat yi nag nee nañu loolu gondiwu leen, loolu feesul seen bët, takk jabar taxul ñu mimal la. Ba léegi nag mi ngi ci loxoy yoon, ñu di ko enquête comme ni ñuy enquêté Pape Cheikh Diallo, comme ni ñuy enquêté Djibi Dramé, ni ñuy enquêté Mamadou Lamine Dieng ak ñoom Mazib Seck ak ñi nga xam ne mujj nañ leen jàpp. Ñuy njort ni rek liste yooyee nga xam ni ñoom alkaati yor nañ ko ak enquête bi nga xam ne ñi ngi koy def dina tax ba lu bari feeñ. Kii nga xam ne nag moom mooy Cheikh Ahmadou Gueye, bi nga xamee ni dem na ba tiit ba yaakaar ni xëy na ëllëg ak si biir mën nañ koo jël si, ci la fexee nag créer benn mariage am, daal di koy célébrer ngir mën koo làqatoo. Bi mu ko defee nag, affaire bi réussir na, waaye teewul teg nañ ko loxo, ndax ñi nga xam ne ñooy takk der yi nee nañu mariage yooyu ngay def ñoom ñoru leen, li leen ñor mooy nga ñëw rek wax nan la sa loxo mën a taqee ci mbir mi ak fu sa responsabilité yam. Loolee sax di ay mbir yoo xam ni yu doy waar la. Ñu gis ne nag réewum Sénégal fi ni nii kenn sa xel dalatul, parce que tout simplement wóoratul. Jàngoro ji ndekete mi ngi ci biir réew mi ay jimmi jamono. Depuis 2019 ñu ni woon am na benn dossier boo xam ne demoon na ci alkaati, ci takk der yi, ba daal di ñeel benn animateur bu mag ci digganteem ak faram boo xam ni góor la.
Ñaari góor yoo xam ne dem nañu ba porter plainte xaj seen diggante ci ay affaire kenn moo wane ginnaawam photo ko wan ko morom ma, morom ma wëlbatiku di ko chantage ba mu demee ba ca takk der yi dañ leen kii dafa am lu ñu warloo te defu ko, ndax man jëkkëram laa woon wala boog nangamam laa woon, waaye nag li nga xam ne moom la ma digoon ci ginnaaw bi mu ma wàllee feebar defu ci dara, moo tax ma génnee photo yi partagé ko. Ci noonee nee nañu ci lañu woowee benn oustaz bu siiw tere làmmiñ, moom moo demoon ngir ñaanal Pape Cheikh njekk. Ci noonee lañ ko lijjanti nag ci seen biir, mu naan le linge sale se lave en famille. Kon yaakaar naa ni le linge sale foofu lavé nañ ko en famille. Famille bi nag fu mujjee yaatu fi mu ne nii ba jéggi dayoo. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse, ñu taftal ci suñu actualité des faits divers. Di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, waaye tamit di commenter, su ko defee mu gën a am maanaa. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ni rek soo leen bësee cloche bi dara du leen raw ci lépp li nga xam ne dinañ koy rek ànd ak yéen. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.